Nuñ ko réglé? Réglé ga mooy li ëpp ci ñun, ku ci doon dem di réglé d'identité mi gën a xeebu, nga présenté wu, commencé sant wi nangam, ñes la di sant wi nangam, tudd ay sant. Mu ne xanaa yow diwee sa maam, tudd ko. Nga ne ko waaw waaw, moo jur sama papa wala moo jur ki jur sama papa. Mu ne kooku de ku baax la woon, dégg naa ay mayam. Ca saasa yow mu génne la ca rang ba. Bu waroon a am 10 fan, mu réglé la ko ci benn fan. Su boobaa bul jàpp ne moom moo la ko régleel, sa maam moo la régleel sa dante bi te mu ngi ci biir bàmmeelam. Nga bëgg passeport ba noona, kuy sa maam mu ne diw, wala kuy sa sëriñ nga ne diw, nga tudd maanaam présenté wu ca moom. Waa gi ne la maag yow a bokk kër gi, wala bu ngeen ko bokku te fekk yéen a ko bokk tamit, mu ne ko ku baax la, comme mooy sa sëriñ rek nangam ak nangam, mu réglé la passeport ba ci benn fan wala ci ñaari fan. Ngay toog nag di tiitaru, fekk na yow sa sëriñ ba wala sa maami leer ja moo la réglé sa passeport bii ngay tiitaroo. Nga bëgg billet avion, dem ca agence ba présenté wu, yaay kan? Mu ne la xaw ma la, mais xam naa nangam ak nangam, lebal la billet wala mu wàññil la ca billet ba. Nga ñëw ca loola dem tukki yëpp, tabaarakallaahu, fekk moo ko réglé. Ca oto ba tamit noona, ba nga bëggee tey ca ñu dimbale la ca duwaañ ba di duwaañi oto baag la ca aju, nga fekk fa ku baax, tabaarakallaahu, di dundee say leeri maam wala muy dundee sa leeri sëriñ ci maam yu baax yi. Ci loola mu jaar ca ba dimbale la ci lu bëree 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 bëri. Moo tax ma ne ñun ñu yaafus la, yaafus nañoo yaafus ba lu ñuy regleel suñu, mënuñoo regleel suñu bopp tus. Lu fi réglé wu, Yàlla nga ko jaarale ci suñ maam yi leer yi, suñ sëriñu leer yi nga xam ne buntab Yàlla ba dong lañ nekkoon di ko fëgg, ba buntu ba ubbeekoo, maanaam ñeexal leen, ubbeeku ñeexal seeni taalibe, ubbeeku ñeexal seeni sët, ubbeeku ñeexal seeni sët sëtaat, ba ubbeeku ñeexal seeni cosaan. Ñun nag ngi nekk fi rek, buntu bu nekk nga bëgg a fëgg. Ku bëgg a fëgg buntu yëpp, dana ci am buntu yoo xam ne bu ubbeekoo du la fa fekk. Yaaram yi dañuy wax ne man qaraa al baaba walaja walaj, ku sax ci benn buntu di ko fëgg, bañ a xàddi, bañ a yokkat, yàgg-yàgg buntu ba ubbeeku rek nga dugg. Waaye boo bëggee fëgg bunt bi, bëgg a fëgg bëgg buntu bale, bu ne nga bëgg a fëgg, dana ci am yoo xam ne bu ñuy ubbeeku du la fa fekk. Su ko defee kon nag buntu bi jara sax dàkk di ko fëgg, benn buntu la, mooy buntab Mawlaana tabaraka wa taala. Su ko defee kon nag buntu baa ngoog, ci la mag ñi rawante, ci la ñu raw ci mit ku ñu dut ñoom. Ñu góorgóorlu fëgg buntu ba ci fuuglu tabaarakallaahu melo Yàlla yu màgg yooya ci suñuy wéet, di fuuglu melaw yu màggam yooya ci suñuy wéttaliku, di fuuglu meloom yu màgg yooya ci suñuy wax ak ci suñuy noppi, ci suñuy nelaw ak ci suñuy yeewu. Waaye góorgóorlu tamit di dimbandikoo kartanam gu màgg googa ci suñuy ñaan, di dimbandikoo kartanam gu màgg googa ci suñuy soxla, di dimbandikoo kartanam gu màgg googa ci suñuy liggéey, ci suñuy yëngatu ak ci suñuy dal. Boole koog tamit di wéttalikoo turam yu màgg yooya. Fu ñu toog rek fexee jël turam yi ñu ju ñuy wéttali, ndax turam yooya ku ñuy wéttali doo wét. Mu nekk 3000 tur. Yàlla ëpp ñëpp turandoor. 3000 turandoor la am ci ay tur yoo xam ne boo ko ci wooyee mu huyu la. Mu jël junne bu njëkk ba, malaaka yi rekk ko xam. Junneem ñaareel ba, yonantu yi rekk ñoo ko xam. Junneem ñetteel ba nag mu tasaare ko ci ñeenti téeréem yi, diggante Tawreet ak Linjiil ak Zabuur ak Furqaan. Téere ba la ñuy tuddee Zabuur, 300 turu Yàlla ma nga ca, 300. Tawreet 300 turu Yàlla, Linjiil 300 turu Yàlla, Alquran mii di Furqaan di Muhaymin doy walis bépp téere, te benn téere mënta doy walis ko. 100 turu Yàllaa ngi ci, ñii ne 100 turu Yàlla yu manqué benn. Yooyu yëpp boo ko boolee muy junne, muy 3000 tur. Woo ko ci woo mu wuyu la. Qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaana ayyammaa tad'u falahul asmaa'ul husnaa. Su ko defee nag kon nañuy wéttalikoo, walillaahi alhamdu wa shukuru, turam yu màgg yooya nga xam ne ku koy wéttalikoo doo wét. Ibnu Abbas wax ca wax ju rëy, Ne jaamu Yàlla goo waxati, Yàlla wutal amal na ko ngant goo xam ne bu la dabee jaamu Yàlla ga wàcc na la ba mooy wéttalikoo turam wi. Julli li muy foor foor, am na ngant yoo xam ne bu la dabee julli wàcc na la te amoo ca bàkkaar. Yow miy jigéen gi may déglu, boo yoree reegal wala nga yore deretu gësin, julli warul la, wérul la te amoo ca benn bàkkaar. Naka noona tamit saa yoo demee ba teqali ko sa xel mi, yow góor gi, yow jigéen gi, julli waratul la, wératul la te amoo ca benn bàkkaar. Boo laabut ci njàpp wala nga laab ci tiim, tabaarakallaahu, julli gi mënoo koo def. Yaa ngi nii amoo ndox moo laabee, amuloo suusoo tiimee, julli gi wàcc na la, amoo ca benn bàkkaar. Mi ngi mel ni koo xam ne dañ koo tëjoon ci kaso goo xam ne dañ koo bétonné wala ñu karale ko. Amuloo ndox moo jàppee, amuloo suusoo tiimee, wala sax nga doon dox ci àll, bukki dàqe la, nga yéeg ci kaw garab, gexe ga fekk la fa ak timis ja, jullee guloo ko woon. Xam naa fajar ga sax fa la lay fekk, bala ngaa yeewu moom, bala ngaa wàcc garab ga, nit ña dem, ñay dem tool ñëw fekk la ca tool nga door a wàcc. Ñetti waxtu yépp fekk la fa bi ngay wàcc ak jant bi moom fenk na, te su boobaa muxtaar maag daroor yóbba yépp dem nañ. Ñeenti wax la ci ngir mi wax. Ñii ne julleel ni nga manee ca foofa, soo wàccee fay. Nii ne julleel na nga manee foofa, doo fay. Ñii ne bul julli, bàyyil noona, boo wàccee rek nga fay. Maalik ak boppam di borom ngir mi, gën a dégg ñépp ñi nekk ci ngir mi, ci Ashab ak lam wax, Ibnu Qaasum ak lam wax. Maalik ne du julli, du fay. Comme amuloo suusoo tiimee, amuloo ndox moo jàppee, bukki moo la tongal ci garab, waxtu yàlla fa fekk yëpp, julli gi waratut la, julli gi wératut la. Dañ laa tëj ci kaso goo xam ne dañ koo karale wala ñi betone ko, ba amuloo suusoo tiimee, amuloo ndox moo jàppee, soo ne may leen ma ndox, kenn du la ko jox, dara du la fa fekk ci ndox, mënut a sotti. Su boobaa maanaam Malik nee na julli waratut la, julli wératut la. Même ndox mooy naan rek bu fekkee moo la fay fekk, te boo ko jàppee mar mi ray la, sharia dafa ne naanal ndox ma. Te su boobaa julli gi comme amatuloo foo jàppee, amatuloo foo tiimee, Malik nee na waratul la, wératul la. Kon muy tekki ne jaami Yàlla yi ñuy jaamoo Yàlla yu ci bëri, bu la ca am na ngànt, bu la ca dabee waratut la, wératut la. Wax naa la julleeg ngànt ak jigéen ga, wax naa la julleeg ngànt ak góor gaak jigéen ga, te su boobaa dara waratut la ca, dara wératut la ca. Ñaareel bi, or weeru koor li muy foor foor, soo ca amee ngànt ba mënatuloo woor, ngànt ga moo xam dangaa feebar, mënatoo woorati, dem nga ci médecin mu xool la ne la yow sa feebar bi mënoo koo booleeg woor, su boobaa koor ga wàcc na la te amoo ca benn bàkkaar. Waaye bëgg nañ nga natt mudd, bët bu set nga lele ko jox ko miskin yi, muy 30 mudd yoo xam ne da nga koy joxe. Ña koy gam-gamle, biñ ko gam-gamlee dañ ne ci liibar lay toll. Loolu la mazahibul arbaa wax. Nga natt ko nag 30 yoonam ya rek joxe ko ndoor man na. Bu la neexee tamit bët bu set nga natt benn joxe. Ñaareel bi tamit, su la feebaram màgget dalee, nga màgget ba mënutoo woor, sariya wàccee na ci yow woor ngir nganta ga, waaye bëgg nañ bët bu set nga natt rek muddu ñam joxe ko fuqaraaw yaak masaakin ya. Demeet su ko defee kon koor li muy foor foor, am na ca ngant yoo xam ne bu la xasee dab koor gi wàcc na la, amoo ca ngant, amoo ca maanaam ngantal nañ la ca. Même ngant ak tilim te mooy reegal dab la, moo xam gësin la, moo xam deretu njureel la muy reegal bi wala deretu njureel bi muy gësin, Koor gi wàcce gum na la, waaye konteel fan ya nga ca am, bu paasee nga fay ko. Wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum. Su ko defee kon jaamu Yàlla koor am na ca ngànt yoo xam ne bu la dalee wàcce gum na la, xaaral ba ngànt ga teggeeku nga fay. Am ci yoo xam ne bu la dalee nekk luy continuer, ngànt ga du luy teggeeku, koor moom wàcc na la, taamoo ca benn bàkkaar. Naka noonu tamit joxe asaka li muy foor foor, ngànta ga mooy ñàkk. Soo amul nisaab man koo denc ren ba déwén, amoo ko ci xaalis mën a denc 400 000 ren ba déwén, yow joxe asaka wàcc na la, taamoo ca bàkkaar fekk ba nga koy amee. Soo fi yoree ay gàtt ci diggante xar yeeg bëy yi matul 40, wàcc na la fekk ba muy matee. Suy nekkee ay nag matul 30 nga war caa génnee tabia, mu war a mën 40 nga war a génnee benn wëll bu ñu tuddee musinatu, wàcc na la fekk ba muy matee. Su dee gëléem amuloo juróom ba war a génnee ab gàtt, gëléem wàcce gum na la. Su fekkee da ngaa bay te matul juróomi dabi wusux, du juróom benni bërigo yu manqué tuuti, su boobaa maanaam ci mboq, ci dugub, ci ceeb, yow loola wàcce gum na la comme matul loola, saraxe ca, waaye bu ca génnee asaka comme matul juróom benni bërigo te amoo ca benn bàkkaar. Kon asaka li muy foor foor am na ngànt yoo xam ne bu la ca dabee mooy wàcc na la te amoo ca bàkkaar. Wàcc maanaam ngànt ga nag mooy ñàkk a mat am lu mat nisaab rek. Waaye feebar moom tere nga génnee ko, xel mu naqari tere nga génnee ko, nekk ndaw tere nga génne ko, ndax xitaabul watniya la ci usul. Jaamu Yàlla goo xam ne gàccuñ ko ci mësoor, gàccuñ ko ci xel. Moo waral kon yooyu yëpp bu nisaab ba xasee mat te fekk mësooragul tere da nga génnee asaka. Bu nisaab ba xasee mat fekk yaa ngi nekk ab dof ànd toog sa xel, nañ la ko génneel ci sa alal ja. Kon dama bëgg a wax ne am na ngànt yoo xam ne bu la dabee tabaarakallaahu génnee asaka wàcc na la wala mu wàcce gum la taamoo ca bàkkaar. Aj Màkka ak li muy foor foor, soo amul paas beeg devis beeg santé ba ca war, aj Màkka gi wàcc na la feeg ba lool di dajee ci yow. Walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilay sabilan. Istitaatu bu amul wàcc na la. Istitaatu nag mooy am paas boole koog devis, boole koog tamit santé bu wér, boole koog sécurité ci yoon wa. Ñeent yi bu ci dàqu aj Màkka wàcc na la, taamoo ca bàkkaar. Waaye nag jaamu Yàlla gu ñuy tuddee tudd Yàlla, kooka duhut luy wàcc nit ki ak xaal bu mu ko mën di fekk. Moo xam danga feebar, tuddal Yàlla nga sàngu, du ko yàq. Moo xam danga xamoon, boo ximalikoo tuddal Yàlla. Da nga doon nelaw, boo doon nelaw sax julli wàcc gub ne la ba ngay xeewa, booy xaw a xeewu ca tudd ca nelaw yi rek tuddal Yàlla. Naka noonu tamit te boo ñàkkee tuddal Yàlla, du tax maanaam ñàkk te nga doon dabee ci asaka jaak aj Màkka ga, bu la dabee keroog la la tudd Yàlla maanaam gën a war. Kon jaamu Yàlla yëpp boo waxati am na ngànt loo xam ne bu la dabee jaamu Yàlla googa wàcc na la wala mu wàcc gum la ba muy tudd Yàlla. Tudd Yàlla daal amul genn ngànta gu lay mën a dab ba mu wàcc la. Kon tudd Yàlla foor na, foor googu mu foor a tax Yàlla di wax ne maanaam tudd leen Yàlla, maanaam tudd goo xam ne gu bëree bëri la. Moo tax mu ne fazkuruuni azkurkum, tudd leen ma rek man Yàlla ma tudd leen. Kon loola mooy fooraay ga. Bi ci tegu tamit jaamu Yàlla goo waxati Yàlla utal na ko lim wala mu utal ko jamono ba muy tudd Yàlla. Julli li muy foor foor am na lim, limam ba ñeenti rakkaa moo ca gën a bëri, ñaari rakkaa moo ca gën a néew, ñetti rakkaa moo ca gën a diggu doomu. Foo ne maa ngi kabaar di julli, foo ko fekk borom waatal na ñeenti rakkaa lay def, wala mu def ñaar wala mu def ñett, buy timis ñett, buy suba ñaar, lu dul ñoom ñeent. Kon tudd Yàlla am na lim, ñeent wala ñett wala ñaar. Lim ba nag Yàlla kenn du moom, yonent bi tamit kenn du moom ci mbindeef yi. Ba mu demee def israawu ba mu jeex muy def mi'raaj, dafa romb ay malaaka yi dañoo taxaw rek.
Kenn mënta tax ñi rukkoo. Ñii rukkoo rek kenn mënta tax ñi siggi. Ñii sujjóot rek kenn mënta tax ñi toog. Ñii toog di taaya rek kenn mënta tax ñi sujjóot. Yonent bi ne ñii de danañ bëri yool. Yool bii ñiy def ci seen julli yii, xéene woon naa yool bu toll nii sama xeet wi. Kilifa gu baax fu mu fekk yiiw daf ko war a yéene njabootam. Su la Yàlla joxee nga nekk kilifa entreprise bi, dangaa war a yéene sa njaboot gi lay jàppale entreprise bi ba mu yokku, ñu yokku ñoom tamit. Soo nekkee njaboot, nekk kilifa njiiteem réew, dangaa war a yéene population bi la faloon ñu yokku ba lañ la falee woon ba teg la ca kaw nga taxawee ko. Boo dee ministre nga yéene waa ministère ba ak yokkute. Booy gouverneur waa gouvernance ba. Su fekkee maire nga waa mairie ba ak gox ba mu ëmb lépp. Su fekkee ab sëriñ daara nga waa daara ja. Su fekkee ilimaan nga waa jàkka ja. Chef de quartier nga waa quartier ba. Soxna nga, maanaam yow jëkkër nga, nga yéene sa njaboot, say doom ak say soxna ak yokkute ci seen wàllu liggéey, seen wàllu jàng. Kenn du yonent bi, fu mu mos a yi gis yiw, fex na koo taxan ba jox ko njabootam, maanaam ñu jariñoo ko. Ba mu mbébétoo loolu rek, passé na juróom-ñaari malaaka yi, juróom-ñaari asamaan yeeg malaaka yooyaak li ci aju. Gisee naag boromam, ganele na ko ci ñetti xeeti boisson la ko Yàlla jox jamono ji. Doon léegi nga ne coca beeg cocktail beeg ci aju. Benn boisson ba maanaam jus la boo xam ne soow la rek, dañ koo njar, njaram soow. Benn bi ndox rek la, benn bi sàngara la. Yonentu bi tànn njar ma. Yàlla ne ko tànn nga sa bindu xeet wi, li nga tànn moo gën ci ñoom. Boo tànnoon sàngara si, li ëpp sa xeet wi dañuy bew. Xam naa lii naan sàngara, bu ñëloon sàngara sa xawma fu ñu jëm ak lii naan ni mu bëree. Mu ne ko boo tànnoon ndox mi, li ëpp sa xeet wi ci géej la ñuy lab. Xam naa li dee ci géej gi, rawatina ci maanaam immigré clandestin bi. Kon bu yonantu bi tànnoon ndox ma, ñëpp des ci géej gi. Léegi nag bi mu ko joxee ñetti xeeti boisson yooyu ganale ko, muy war a ñib si. Kuy tukki bàyyi njaboot gannaaw, boo bëggee ñi namm la, booy ñib si del indi sérité. Waaye kilifa gu tukki ñëw loxoy neen, xale ya daw langaamu la, amuloo looy joxe, boo génnaatee tukki kenn du la namm. Waaye tukki ñëw ñu daw wër la, kenn ku ci nekk nga jox ko ba xolam sedd. Sooy bëgg a tukki rek doom ya commencé jooy. Waaye am na ci boroom kër yoo xam ne soxor gi ñu soxor, tàng gi ñu tàng, waat naa ci Yàlla seen njaboot bu ñu sañoon ñu tukki. Fekk tukki wuñ seen njaboot xel gi du dal. Waaye bu ñu ana paa bi wala ana borom kër gi, ana borom entreprise bi tukki na rek, ñépp féex kontaan. Loola baaxut. Waaye da nga war a miinal sa bopp sa njaboot, bëggal leen sa bopp, boole ko amal leen njariñ, ñi sopp la ca njariñ loola, ba boo tukkee ñu yëgal ko seen bopp. Boo nekkul ci kër gi ñu yëg ko, boo demee tukki benn fan ñaar ñi namm la. Loolu nag am njariñ a koy joxe. Moo tax yonent bi bëgg ñëpp am njariñ, ndax bëggante gi wàllante saawante. Mu ne tahaadu tahaabu, dee leen mayante ndax ngeen soppante. Ku dul maye kenn du la sopp. Ku bëgg ku la sopp bul sonn, del maye. Waaye toog tey mu xam ne maa ko gën a bon, maa ko gën a soxor, day jaay, maa ko gën a réew. Ma ne mbubbam réew ak soxor ak iñaan am ci mbubbam ismu faayil ëpp na, waxuma la mbubbam afala tafdil. Ñi jàng naxu ñoo xam loola. Su ko defee kon ku bëgg boo tukkee sa njaboot namm la, da ngay am njariñ sa njaboot. Yonent bi tukki na, moo tax mu andil ñu sërite bu toll ni julli. Yàlla ne ko li nga mbébétoon loola ci aw yiw ci sa malaaka yi, malaaka yi nga romb lañ doon def lépp, kenn koy def ci sa xeet yi, ma fay ko ñoom ñëpp lañ doon def. Ñoom kenn taxawoon waaye mëntaru ko. Yow nag sa xeet wii ci julli mooy taxaw jàng fatiha ku saar gannaaw bi mu kàbbaaree xarmal, du ca yem, mooy rukkoo sàbbaal ci subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, mooy siggi ne sami allahu liman hamida. Bu nee kenn la mu boole ci rabbana wa lakal hamdu, wax ñaar yépp. Bu dee ilimaan la, sami allahu liman hamida, ñi lay waxal ko rabbana wa lakal hamdu maamoom ya. Su ko defee tamit mooy roos sujjóot ci subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Su ko defee tamit mooy pare toog ci diggante ba allahumma xfir li warhamni wajburni, moo cay bàyyi ko sujjóotaat. Bu ca bàyyee ko bu waree taaye toog ci attaxiyaatu lillaahi ba mu jeex, mu jàllal bi ko sëlmal. Moom kenn nay def la doon malaaka yépp boole woon def lañ boole woon, ma leen di fay, ma fay ko kenn ci sa xeet wi. Kenn du Yàlla ci bëgg yonantu bi, kenn du Yàlla ci bëgg xeetu sayyiduna Muhammad. Waaye waaye Yàlla nañu Yàlla fayal yonantu bi, Yàlla nañu Yàlla fayal boppam ci barkeb sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag yonantu bi nag Malaaka yooyu mu romb ngi doon def loola, ñetti catégorie lañ. Am na ca malaaka yooyu yoo xam ne ñaari mbagg lañ am, taxaw rek. Ñi am ñetti mbagg, rukkoo rek. Ñi am ñeenti mbagg, sujjóot rek ak ya ci aju. Borom ñeenti mbagg ya Yàlla gendeeku ca jox ko julleeg ñeenti rakkaa di tusubaar ak tàkkusaan ak gexe. Borom ñetti mbagg ya Yàlla gendeeku ca jox ñu julleeg ñetti rakkaa muy timis. Borom ñaari mbagg ya Yàlla gendeeku ca jox ñu julleeg ñaari rakkaa muy suba. Moo tax mu ne uli ajnahatin masna wa sulaasa wa rubaa. Su ko defee kon nag kilifa dafa war a amal njabootam njariñ. Ku amal sa njaboot njariñ, chef d'entreprise nga ñi bëgg la, chef d'état nga ñi bëgg la, ministre nga ñi bëgg la, chef de quartier nga ñi bëgg la, ilimaan nga ñi bëgg la, sëriñ nga ñi bëgg la. Ndax nit buñ koy bëgg dañ koy bëggee ca njariñ la muy joxe. Waaye jëmmi nit kese jarut bëgg, njariñ rek la ñu bëggee nit. Waaye nit koo xam ne yaa ngi fi amuloo kenn njariñ, sa loxo bi dafa dagg ci sa gannaaw, kooka maanaam baaxut. Moo tax Yàlla terexoon ko yonent bi ne ko soo bëggee nit ñi bëgg la del joxe. Wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika, mais nag wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman mahduran. Lafun wa nasrun murattabun la ci ñu jàng balaaxa. Yàlla nee na bul banku ba xëpp, banku ba xëpp baaxut, waaye tàlli ba xëpp tamit baaxut. Ñaar yi benn baaxut ci. Tàlli ba xëpp baaxut. Ji nga tali bi dafa tàlli ba xëpp, moo tax li mu daj, ku tàlli ba xëpp da nga daj lu ne. Nit ñi danañ créer ay fen ñëw jox la ko pour nga jariñ leen. Nit ñi dañ la sonal a sonal ba nga mujj di tëju. Tàlli ba xëpp baaxut. Tali bi bi mujjee tàlli ba mu ëpp, camion yaa ngi koy sëf, sept places yi, particulier yi, 4x4 yi, Mercedes yi, balaa yàgg rek soppeeku ay kàmb, ami problème. Fa dafa tàlli ba ëpp, moo tax accident ya bëri ca loraay nga bëri. Tali bu la gën a tàlli gën laa bëri accident. Waaye banku ba mel ni jaalaan tamit baaxut. Basan rek mel ni basan rek lem rek teg fale. Gisoo basan ba bankoo ba ëpp dañu lem teg ko fale rek. Buñ ca amee soxla rek, bañ koy soxlaa rek daf fekk mu tàlli, bu paree rek ñi lebaat ko teg ko fale. Banque baaxut, banque gu ëpp baaxut. Yàlla nag ne boo bankoo ba ëpp dañ lay mujj yedd. Sa boo dee jëkkër, sa soxna ngi ne da ngaa soxor. Su fekkee da ngaa nekk tamit, sa doom yi dañuy mujj soxor la, sa doom yi dañuy mujj di la kii. Boo dee chef d'entreprise wala ngay président wala ngay sëriñ, amuloo kenn njariñ, ci xaste rek ngay dëkk, dañ lay yedd rek. Waaye nag su ne boo tàllee ba ëpp da ngay mujj loru, ndax li nga am lépp boo ko xasee joxe, boo léegi nga bëgg a yalwaan, da ngay am problème. Kon li gën ci ndir yi mooy digg doomu. Bul tàlli ba ëpp, waaye bul tàll, bul maanaam banku ba ëpp, digg bi rek. Ndax xayrul umuri awsatuha, mbir yëpp li ci gën mooy digg doomu. Digg doomu lim ci gën a tax yonent bi mu àttee ñaar ña, Aboubacar ak Omar, ki digg doomu la leen àtte. Aboubacar dafa nekkoon koo xam ne buy julli julleeg biral, parce que soo neexul nopp la muy wax doo ko dégg. Bu la jiitee timis wala mu jiite la gexe wala mu jiite la suba, biralam nga ñu bëri duñ ko dégg. Omar ibnul Xataab nag moom bu la jiitee am nga problème, dafay xàddee ko ba jàkka ji day mujj di riir, ñépp a koy dégg ak foo mën a nekk. Benn waay nag dem kalaamaleen ci yonent bi ne ko Aboubacar de biralam ji xéeme na, soo neexul nopp jege ko doo ko dégg. Omar moom biralam gi dafa ëpp, dafay riir ba jàkka ji di riir. Yonent bi xool leen ne leen: Aboubacar, lu waral booy biral doo yëkkati sa kàddu ca kaw? Mu ne ko ki may wax ak comme dégg na ma, jëralut ma xàddeeku. Yaa ñu jàngal ne alquran wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa ida daani. Comme dégg na ma, lu ma ciy xàddeeku? Te ñoo la laajoon ne abaidun abaidun rabbuna fa nu naadihi am qaribun fa nu naajihi. Comme nag moom nee na qarib la, du ma ci nekk di xàddeeku di sonal sama bopp. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne Omar, yow nag lu waral booy biral foo tolluy xàddeeku ba jàkka ji di riir, lu ko waral? Mu ne ko ñett: dama bëgg a dàq ak ngëmmentu ci man, ndax julli yi ñuy biral yépp benn dafa la yóbbu ci bëgg a nelaw, wala mu bi jëlee la ci bàyyeekoo ci nelaw. Soo bàyyeekoo ci nelaw nag bëgg a xeewu, xàddeekul ca kaw. Soo nekkee ci nelaw tamit, boo nekkee ci waxtu woo xam ne da nga bëgg a nelaw, xàddeekul ca kaw, ndax nelaw sori la. Julli yi ñuy biral lépp rek foo ko fekk ci sariya bii da ngaa bàyyeekoo ci nelaw, yeewoo goo bu baax, bii tamit da ngaa jëm ci nelaw. Timis dañ koy biral, tabaarakallaahu, dañoo jëm ci nelaw, jant bee so, te am na ki ñoo xam ne buy jant buy so seen bët yi so.
Gee dañ koy biral, dafa jëm ci jant bu soo ba xaw a sori bañ dugg ca lu mat waxtu. Su ko defee Yàlla ne la ñaari waxtu yi xàddeekul ca kaw ndax gëmmentu sori la. Beneen bi mooy suba dañoo bàyyeekoo ci nelaw, yaa ngi commencé jóge ko sa lal, commencé kayang kayang yi daanu laal miir ba bëgg a daanu, mu ne la jàppal, jàpp googu raxasal sa loxo yi mu tooy, galax ndikul, sorox ndikul, sëlmul mu dugg ca bët ya, nga dugal ko ca nopp ya, ndax lépp nga mën a xeewu. Su fekkee xeewu gi des na, kàbbaaral nga jàng fatiha ca kaw, jàng saar ca kaw. Jàng googu ca kaw mooy tax maanaam ngëmentu gu sori la. Omar nag ne li ma ci jublu ci sama xàddeeku gii su may julli julleeg biral, damaa bëgg ngëmmentu sori ma. Ñaareel bi tamit dama bëgg a dàq saytaane. Saytaane fu mu dégg sama kàddu gi daw, ndax Yàlla may na ma may gu day ne yaa ma wax ne mbedd mu ma sóobu saytaane du fa daw, du fa jaar 40 fan. Waaw, comme mbedd mu ma jaar saytaane du fa jaar 40 fan, su déggee ma jaar ca mbedd ma boole ko samay xàddeeku ci alquran, kooka saytaane du fa jaar 10 at. Bi ci tegu tamit xàddeeku gii may xàddeeku su may biral di yuuxu, damaa bëgg Yàlla gërëm ma. Ndax boo yuuxu di jàng alquran ca kaw boole kook maanaam di sàbbaal te jubluwoo ca ngistal, Yàlla dong mooy tax nga def ko. Ah, Yàlla nag ci mbaaxam dana wax ne sama jaam bi jaral na ma. Xoolal tey ni mu rayee boppam ngir man. Ñett yi dong moo tax may xàddeeku: damaa bëgg gërëm loo Yàlla, damaa bëgg a dàq ngëmbentu, damaa bëgg a dàq seytaane. Yonent bi ne ko wax nga dëgg, kaay leen ma àtte leen. Aboubacar xawala yëkkati tuuti sa biral gi, Omar xawala wàccee tuuti sa biral gi, ngeen dagee ci diggu doomu, te xayrul umuri awsatuha, mbir yëpp li ci gën mooy diggu doomu. Bu mel ni kon ba ma toppee suba ci waxtu wi incha allahu ma sof ak yow li ma sos ak yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يوما وكنت.
Nuñ ko réglé, réglé ga mooy li ëpp ci ñun ku ci doon dem.